Aduna betrama dunia sabato masina.
Écoute sur RFM.
Aduna betrama dunia sabato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara, safato masinala. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon.
Écoute sur RFM.
Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaar.
Écoute sur RFM.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, internautes yeeg auditeurs yi déglu RFM, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas. Xëy nuyu Ablaye Diop daf may neex. Maysa sama waa ji, Maysa tegal loolu nga fay ma ba noppi. Ah, internautes yeeg auditeurs yi, maa ngi leen di nuyu, ah, di nuyu ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, di nuyu partenaire yi nga xam ne ñoom la ñu àndal la ci xalaas gi. Laataa may dugg ci ñoom, damay bàyyi Passepartout mu nuyoo ba noppi, waaye di nuyu sama grand frère, sama xarit Papa Doro Gaye, maa ngi koy kontaanee bu baax. Doro, xippil xool sama waa ji, yal na Yàlla defal la jàmm. Xalaas gi tey Doro laa ko may.
Dooro mu baax mi.
Waaw, Doro kenn du moom.
Dañ ko may dëggantaan xalaas, boo koy may da nga naan Dooro lañ ko may.
Xalaas gi Doro lañ ko may. Ak dëggantaan gi ak seetu bi tey journée tey bi Doro lañ ko may.
Xippil xool.
Xippil xool.
Am na lu mu ci teg sa waaye nag ñoom foofu. Nañ xippil xool.
Acc acc.
Ziar naa la bu baax sama waa ji.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di la nuyu, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Démb Abba dañoo fàtte jaale suñu waa ji, Jean Pierre Mané bu l'Observateur.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dafa wàññeeku.
Xel day fàttu. Wax nga dëgg.
Ñu koy jaale bu baax a baax, di ko jaale ay mbokkam. Di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal.
Jean Pierre moom ku ne xam ne nitu ñëpp la woon.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ñu koy ñaanal bu baax a baax.
Ñu koy ziar bu baax a baax a baax.
Gën a ko fa mu jóge.
Waaw, di ko ziar, di ko masawu seen waa kër yëpp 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 yëpp. Ayca, vite fait mooy gaam bi nga xam ni damay soog a yeew Ablaye, xoolal te ba pare dama naanagul kaasu café. Yow kii Ablaye Diop, naanaguma kaasu café. Mooy gaam bi nga xam ni waa kër Serigne Touba Fall et frère ñooñu ko indil, muy gaam gi nga xam ni indi na ay cuuraay bant, xeeti parfum, lii rey mbóot ak lépp rek loo xam ni dafay baax ci kër ak ci nit sax. Tarkal la indi na ay xeeti maanaam yooyu nuy watee poqotaan yooyu nga xam da nga koy dindi ba mu set wicc, illaahi, ay brosse, ay pâte dentifrice, lépp lépp la vite fait indi lépp. Tarkal la lépp rek loo xam ne Ablaye Diop loo xalaat ni rek dafa baax ci nit wala mu baax ci doomu aadama wala baax ci luy dundal nit rek indi na ko. Parce que damay xool waa Point E yi dañuy ñëw ba sama kër wut si fa ay vite fait, ay li rey mbóot ak ay garabu yow ak xeeti baax baax yooyu yëpp ñu indi ko. Ma xam ni tarkal la ñu ngi ci lu baax loo xam ni man kontaan naa ci am gi ma am ay vite fait, ndax sama kër tàqaliku naa ak mbuur, tàqaliku naa ak yoo, tàqaliku naa ak xeeti métti métti yooyu yëpp. Ay te yéen tamit ma ngi leen a woo bu ngeen bëggee ci yu baax yi, ngeen woote ci 77 555 11 11 wala 77 806 ngeen def 15 def 19. Yaakaar naa ni loolu bokk na ci numéro yi nga xam ne bu ngeen ci wootee di ngeen jot. Waaye Optique Vision Plus Sénégal, Optique Vision Plus Sénégal dañoo indi ay lunettes, ay vision de près, waaye indi ay lunettes, ay vision de loin. Maanaam képp rek koo xam ni da nga amoon problème mu xool, problème mu gis-gis, boo lëkkaloowee ki nga xam ni mooy Optique Vision Plus Sénégal, mën nga cee yëg sa bopp bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ni ñoom la ñuy def ci ay photogré, ay anti reflet, xeeti Monture yu baax yooyu, ay lunettes de marque, maanaam tel marque yi nga xam ne ay Ray-Ban, ay Rico Mirado, ay Utica, xeeti baax baax yooyu yëpp, maanaam boo leen songee da nga ko fay fekk moom fi nga xam ni mooy Optique Vision Plus Sénégal. Maanaam ay lunettes yoo xam ni day defar sa bët, xool ngay xool muy nay nay, ah lépp loo xool mu baax tarkalla. Mais ni may sa mbay ngay nii di filmer, yéen ñi nga xam ne yéen CM yi da ngeen di soxla li nga xam ne mooy Optique Vision Plus Sénégal. Waaye Eau Kayar, eau bi nga xam ni moo léger, eau bi nga xam ni moo neex, gën ci suñu dundin. Bu ñu lekkee bëgg mu teel a rees moo ci gën, ah bu ñuy naan ndox mu oyof du la sonal, moom moo ci gën. Ndox mi gën ci suñu yaram, gën ci suñu wér, mooy eau bi nga xam ni mooy Eau Kayar. Ñoom tamit boo leen dee bëggee woo, mën ngeen def 78 106 82 82. Am na 33 centilitres, am na 50 centilitres, am na 1 litre 50, am na 10 litres, waaye am na 19 litres. Loolu Eau Kayar moo ñu ko indi. Passe partout sama waa ji.
Sama eau.
Eau Kayar, yaay seen sponsor, yaay seen ambassadeur.
Ambassadeur bi man la.
Fexe ma cee roof.
Maa ngi nuyu Maa ngi nuyu directeur bu baax a baax.
Maa amatul ndox. Maa amatul ndox.
Di ko ziar bu baax.
Fexe ma cee roof, amatuma ndox.
Maa ngi nuyu sama directeur bu baax.
Ma ni amatuma ndox, fexe maa roof ci Eau Kayar gi.
Incha Allah rabbi.
Ah, amatuma ndox.
Non, da ngay ñëw.
Waaw, amatuma ndox.
Nabi Rasoul Diop.
Waaw, ñu ngi koy ziar.
Mooy suñu correspondant fële ci Cincinnati, Ohio. Waaw, dañ fa war a dem.
Ah, da nga am correspondant bu bees.
Lan man yow.
Cincinnati benn femme moo la fa toogaloon Cincinnati. Ah, waaye femme bi da nga ko dàq ba jël.
Non, Nabi Rasoul daf ñu invité Cincinnati Aba. Daf di faa invité ak El Hadj Guèye, dañoo war a dem de.
El Hadj Guèye.
Waaw, El Hadj Guèye.
Ak kan?
Nabi Rasoul, Nabi Rasoul.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Aba. Am naa fi benn xalaas express de.
Ayca.
Fanta Gaye.
Fanta Gaye kanati.
Fanta Gaye mi ngi judd le 2 décembre 1994 à Louga. Mi ngi dëkk fii à Dakar, HLM Grand Yoff. Enfin moo ne ci carte d'identité. Carte d'identité ak passeport am daal ci benn pochette bu am na xaalis bu xaw a takku, da ko fàtte ci taxi. Benn femme yéeg ci for pochette bi, moo nekk nii. Gis nga xaalis bi la ñu lem ni teg ko ci suuf, pièce am yaa ngi nii. Léegi nag bi mu laajee taximan, taximan nee na ko dafa jël ay xale yu jigéen cité mixta. Bi ñëwee ba ci embouteillage boobu mu xaw a xat, xale yu jigéen wàcc, xam naa ci li ñu fàttee seen kii yi ci taxi bi. Femme bi for ko. Fanta Gaye, bu fekkente ni mi ngi ñuy dégg, nañu contacter ci 77 150 17 17 pour que mu mën a jot ci bagage am yooyu.
Am na solo.
Bu ñëwee mu dem service commercial.
Am na solo.
Am na aussi benn Sénégalais boo xam ne ñu ngi koy wax Papa Dibor Balde.
Papa Dibor Balde.
Mi nga instant bi ma wax yow, mi ngi aéroport de Tunisie. Daf fi jóge woon dem Tunisie, xam naa ne amul ay information ci nu ñu duggee foofu ak yooyu. Mu dagg biyam dem ba foofu nag, ñu ne ko mënuloo dugg ci dëkk bi. Jàpp nañ ko, tëj ko ci kaso yi na ci aéroport bi. Def na fa 4 jours, lekkul, naanul. Dañ ko war a refouler.
Ñu koy indiwaat fii.
Waaw, mais chaque fois dañ naan amaguñu avion bu am place. Mi ngi fay dund lu métti nag. Fekkee ne ambassadeur mi ngi ñuy dégg wala ku ko jege, ñu mën koo jàppale ba ñu refoulé ko mu dellu si.
Nañu ko bàyyi xel rek.
Parce que dugg moom mënutul nekk moom.
Dëgg la. Donc comme moom mënta dugg moom, nañ fexe mu ñëwaat fi nga xam ne foofu la jógee woon. Comme du lenn loo xam ne moom la fa def. Da doon bëgg rek dem, mënul dugg. Nañ ko indiwaat te nañ dimbali mu gaaw a ñëwaat.
Mu gaaw a ñëw.
Waaw, ba pare booy itam bu ñu ma mënee dimbali ci leneen loo xam tam dafa war a gaaw a ñëw.
Muy café.
Mooy sama kaas café gi.
Waaw, bu nekkee ñaar dina baax de.
Waaw, ay ci ay.
Incha Allah, parce que tey ji man mi si yeewooguma.
Bokar Mara lan la koñ B2 B12.
Mara bi ci koñ bi.
Ah.
Aba.
Bokar Mara bi ci koñ bi.
Aba sawaay, il est très fort.
Wala li ku ko bind?
Man maa ko bind.
Te yenn saa yi da ñuy wan ne da nga def ay cours en indien.
Langage codé la.
Te ay indien ah may sa bay yenn saa yi indien lay bind.
Non, non, Langage codé la.
Ah, langage codé la, ok. Mara bi ci koñ bi.
Mooy borom lëmbali, borom li tambale yi.
Ak ki dóor gars yi ay 10 millions ki 8 millions ki.
Laal na kii 7 millions.
Oh là là.
Mais ni mu ko laalee, Aba, moo garaaw. Jaarlu ci moom de, ci rakkam la jaar. Comme ni ñu doon joxante numéro ba mu egg ci rakkam, mu wax rakk ji ne ko am nga frère boo xam ne mi ngi yor place di jaay ay téléphone. Place bi nii la mel ak nii, peinture bi nii la mel ak nii la mel ak nii. Maanaam sëriñ bi mooy wax rakk bi. Nekku na génne sarax boobu, fekk na bëgg na dugg ak waa ji, mais ba mu dugganteeg waa ji, oh Aba, lu ne.
Koy dóor.
Waa ji muus na muus, day tëdd ba 1 heure du matin, comme ci koñ bi la dëkk, mu dem ci buntu place waa ji, toj fa ay nen, demaat këram, woo ko comme sëriñ bi, ne ko dama xool sa buntu place, am na lu fa nekk. Waa ji dem fekk fa ay nen, mu ne ko dañ laa liggéey, jaxase leen seen copain yi seen biir, jaxase leen, diw moo ko def. Comme woo na Aba moo liggéey, gars yi jaxasoo seen biir, écarté wu, mu leen di dóor maanaam.
Nañ déglu.
Déglu.
Man bi may xamanteeg moom, ci sama benn frère la ma jaaree, ndaxte waa jooju noonu mu ñëwoon ne ko nii daf koy présenté benn sëriñ bu nekk Kédougou, daal di koy booleeg moom, jox ko numéro am. Ndekete numéro am la ko jox moom. Bi mu demee di ko woo di jox ak moom ci bi yaayam feebaree ak yooyu, ci kooku la jaar, ndaxte kooku moog sama raq ñoo doon ànd, ay xaritu benn bakken lañ. Moog sama raq bi nag da doon wax sama raq bi di ko wax, di ko seetal, naan ko def nga lii, kii nga lii wëg lii wëg lii. Mu daal di ne sama raq bi ne ko am nga benn frère boo xamante ni dafay ibbi boutique, boutique bi nii la mel, peinture beeg lii nii la mel ak lii wëg lii wëg lii wëg lii. Ne ko su ma sañoon nga génneel ko sarax bii ak lii. Léegi ne ko jarul sax nga koy wax, ndaxte boobu xam naa ni man la bëggoon jot, mais boobu xaw ma woon ni nii lay demee. Sama raq bi daal di ma koy wax, daal di ma koy passe téléphone. Bi ma ko déggee téléphone, mi ne ma foog nga génnee sarax bi ak lii ak lii, daal di may jox ay tegtal, expliqué ma. Kon noonu rek, kon ko ci koñ bi la dëkk, xam na lépp nu mu demee. Da lay wax loo xamante ni da ngay ni kii lim lay wax moom, da ngay ne lii mënul nekk. Mi ne la léegi da ngay génnee benn bëy, bëy bi ne la da nga may envoyé 40 000, nga jox ma sa turu yaay ak sa turu papa ak sa tur. Nga jox ko loolu noonu yëpp. Ndekete man boo ko joxee loolu dalay tax ci foofu noonu nag la lay taxee lu ne dina la ko laaj. Mu tàmbali ñu dem tuuti, sama yaay feebar. Ba sama yaay feebaree, man mi ne ma sa yaay de dafa feebar, te sa yaay dafa nekk di defaraat chambre à coucher ak yenn yooyu. Lii nii bis boo joxewul lii, ragal naa ne sa yaay du ci tëdd, day dee. Daa di may laaj ñeenti nag, ne ma nag bu nekk 220 000, xaw ma 230 000. Ma daal di koy envoyé ci saa si 880 000. Mu xëy suba ne ma liggéey bi jàpp, foog ma envoyé waat ko loolu, parce que boobu noonu def na loo xamante ni lu ma wax dama koy gëm, du ma ko dindi. Ma envoyé waat ko même somme bi ci espace même pas 2 jours, ma envoyé ko ci 1 million 600 et quelque, xaw ma 1 million 700. Ñu dawalaat tuuti tuuti, sama jabar feebar. Bi sama jabar feebaree, mi ne ma kii nii génnee ko hôpital, lu koy faj du hôpital, parce que ci koñ bi la dëkk, xam na lépp. Ma ne kii naka la mën a xamee lii wag yooyu? Mi ne ma génnee ko, ma daal di koy génnee ci hôpital bi. Mi ne ma dama koy jox sarax, foog ma génnee waat tamit ñeenti nag, mooy sarax bi ak ay laax, ay dugub ak yooyu genre yooyu, ba mu egg 900 et quelques mille. Ma ni ko man instant bi aw ma xaalis. Mi ne ma lebal, lebal, boo gisee ku la leb nga leb. Mi ne ma ndax am amoo loo mën a jaay? Ma ne ko man de sama oto laa yor. Mi ne ma jaay ko, jaay ko. Ma ne ko ah. Mi ne ma waaw. Ma daal di dem, sama oto ñi ngi ma ci doon fay 5 millions, may bañ. Ma daal di jaay oto bi 4 millions 300, daal di koy envoyé 900 et quelques mille. Presque oto bi xaalis bi ma ko jaay yëpp moom laa ko envoyé, lépp moom laa ko envoyé. Ñuy dem noonu tuuti tuuti, daal di jongal sama doom. Mu woo ma téléphone ne ma sa doom ji de dafa jong, am na sarax yoo xamante ni foog nga def ko lii wëg lii, teg ci da koy dëgëralal, da koy lii wëg, da koy lii, boo ko deful seytaane lii wëg lii wëg lii. Commencé waat noonu di ma laaj ay xaalis ak noonu, ba ma ne ko man aw ma xaalis. Mi ne ma lebal, di insister chaque jour, di ma woo ne ma sarax yi boo ko deful di baax, di ma harceler, di ma harceler, di ma harceler, ba ma dem ba lebi banque 3 millions di ko envoyé. Saa yi xëyee suba wax ma dara. Man mii di wax sax 7 millions, li ma ko envoyé ëpp na 7 millions. Lu tax ma ni 7 millions? Parce que 7 millions laa xam ni mun naa ko prouver, ndaxte ñaar yooyu leer na ma ñi naa ñi muy sama oto bi ak li ma leboon banque, mais li ma ko envoyé ëpp na lool. Am na benn jour ay 22 heures, damaa toog sama kër rek, mu woo ma téléphone ne ma dawal gaaw, dawal gaaw, dem xool ci sa buntu boutique, daa mel ni am na luñ fa sotti. Ma daal di dem xool ko, ne ko dañ fi toj ay nen, def fi ay liggéey. Mi ne ma ah, mi ne ma waa baax na, ne ma dinaa la wax. Ma tëdd ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, mu woo ma téléphone ne ma lii ay liggéey la, boo ko dindiwul du baax, lii wëg lii. Ne ma lii boo ko deful day tax nga yoom, day tax nga lii, day tax nga lii, di nga dem ba di nga dund ba nga xamante ni ba lépp loo def dañ la kaa defal, ndékki sax doo ko mën a defal sa bopp, lépp loo def dañ la kaa defal. Daa di ma ci encaissé liggéey boobu rek, lu ma ci encaissé ëpp na 1 million 500 ci affaire yooyu noonu rek, nen yooyu. Ñu demaat quelque temps, mu xëy suba ne ma liggéey bii ki ko fi def diw moo ko fi def. Ba pare ne ma diw boobu du moom en personne moo ñëw, ñaari nit la yónni ñu ñëw def.
Ma ne ko Omar Samb bu Cinco Prestige, Omar Samb bu Youssou Ndour, nee na xalaas bee ngi soog a am maanaam, ndax heure bi mu war a commencé lay commencé. Dañ leen di defal xalaas ba seen xol yi sedd. En tout cas ñu ngi leen di kontaanee bu baax. Yéen ñu fi teg, lu ngeen bëgg rek moom la ñu def. Mais paas.
Waaw.
Man li ma réer ci histoire bi mooy dama comprendre waa ji genre rôle bi muy joué.
Xam nga, pour mu leer rek quoi.
Pour nga leeralal ma man, leeralal internautes yi ak auditeurs yi.
Mooy dañoo nekk suñu koñ. Ñëpp ñu bokk suñu koñ. Man Passe-Partout ma ñëw ci yow Abba, ne la dama lay bëgg boole benn sëriñ bu aay. Mën na ñaan, mën na seet, defal na ma nangam ak nangam.
Fu mu nekk?
Ma ne la mi ngi Kédougou.
Sëriñ bee ngi Kédougou.
Waaw. Jël numéro am jox la. Ne la dinaa ko jox sa numéro. Léegi numéro ba ma lay jox, sama beneen numéro la man Passe-Partout.
Beneen numéro yow boo am.
Waaw.
Boo xam ne boo yeggee sa kër rek ci nga ciy wuyu.
Su ma yeggee sama kër rek dama lay woowaat. Ne la man la sëriñ Bokar.
Passe-Partout moo ma jox sa numéro.
Waaw.
Fekk Passe-Partout wax ba tey.
Ba tey.
Tey Passe-Partout bii wax ak yow mu ngi Kédougou moom fi ñu toll nii.
Mi ngi Kédougou.
Ok.
Léegi nag ma ne la fi nga nekk nii sama rawaan wan nañ ma ni Kab bu ñuul nga sol ak t-shirt bu weex.
Fekk man ak yow ñoo toogoon léegi.
Ñoo nekkoon léegi. Léegi nag waa ji day di fréquenté, bu demee toog la ñu waxtaanee ak la xew ci koñ beeg yooyu noonu, après mu dem këram woo leen comme sëriñ bi.
Maam, est-ce que du mujj ñoom ñi ànd seen biir ñu am problème?
Jaxase na leen. Woo ne kii ne ko liggéey bi ku ko def sa moom moo dem toj fa ay nen de, ba pare woo ko ne ko diw moo ko fa def, par exemple mun ko Ablaye Diop moo ko fa def. Moom mooy sa ñoo àndoon.
Waaw. Bu doon bu fekkoon ni ci vie réelle bi la.
Léegi nag Waaw.
Man Abba may animé fii.
Waaw.
Nga xëy yow toog ak man ba yàgg nga dem sa kër woo ma ni ma Ablaye Diop ak Maysa ñoo la liggéey.
Waaw.
Du ma ko wet, xam nga lu tax? Kafe gi may naan ma Maysa koy indi, ndox may naan Ablaye Diop ma koy jox.
Ma ngoog. Léegi nag am na leneen nag loo xamante ne faaw ñu bàyyi ci xel.
Lii nga wax ni sama xel mi commencé na cee teey ci Maysa ak Ablaye Diop nii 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 nii.
Am na leneen loo xam
Ndax damay xëy rek ñu may laaj rek ma leen di jox, man xaw ma nan la demee noonu.
Dégg nga.
Lu ma door a jox ma jox ko ñuy toog. PDG heure bu xëyee ne ma am jàppal ci li ma ñëw jox leen ko toog, man lii mystique am na ci.
Xanaa xaw dama koy nëbb, sama xarit la mais dama koy nëbb.
Doo.
Waaw.
Du nit de.
Sama xarit la mais dama koy nëbb nag. Parce que daa am ñuy nangu sama yenn xarit yi.
Du nit de. Waaw.
Moo tax ma.
Bañal de.
Ma Apostrophe.
Bañal de. Kii moom ëpp naa nangu ci yow léegi.
Léegi nag daa am loo xam abaa nag faaw ñu bàyyi ci xel, mooy ni moom mii nii effectivement nekk li mu doon def yëpp du woon sagoom, ndax bi ko waaj a jëlee turu yaayam ak turu papaam la ko commencé di dóor, muy yomb, muy jaay otoom di joxe di joxe ba joxe 7 millions. Benn copain am gis ko xam ne kii il n'est plus normal, mu jël ko yóbbu ko Thiès, ñu sangat ko foofu ba mu ñëwaatee la yeewu ci lépp.
Bët yi di xool.
Voilà, fa la affaire yi commencé fay.
Kon lañ defoon ci moom dafa am ku ko dindi.
Waaw.
Ak lu mën a xew balaa ñu lay dóor, ak lu dóor yi yomb yomb yomb, dina am lu ñu def ci yow.
Ñu ñëw.
Fexe sa yaram diis, fexe sa xalaat di yéex, fexe luñ la wax nga ni waaw.
Say tànk di dem.
Ñu déglu.
Par la suite mam benn xarit bu ma woo bu nekk Thiès, ne ma foog ma ñëw fa, di insister di insister di insister. Bi ma demee Thiès daal di may am utiliser lii, ma jël loolu daal di koy sangoo ak yooyu, mu may ma ay bagage ne ma boo ñëwee utiliser ko nii ak nii. Bi ma ñibbisee noonu ñu teg ci 2 jours mu woo ma ne ma saawaay war nga def lii ak lii. Man ko saay bul ma sonal, aw ma dara lu may def. Ndakate boobu toj na. Sama xarit bi gisoon na loolu mais munu ci woon wax dara, loolu rek la munoon def pour yóbbu ma foofu pour loolu. Noonu noonu par la suite su ma woowee ma kii ko daal di bàyyi noonu. Léegi ñuy dox di dox tuuti, numéro bi commencé di law sama yeneen xarit. Ma toog sama benn xarit woo ma téléphone ne ma dama lay booleeg benn sëriñ bu mën a seet bu nekk Kédougou. Man ko saawaay mi ne ma, man ko mbirum sëriñ tey ci nga def ci nànk. Mi ne ma, man ko sëriñ du doo def rek loo jug boole ko ak nit. Boobu noonu xamaguma woon ni moom la, ndaxte boobu maa ngi ragal lenn dal ma wala yenn affaire ak yooyu. Bi ma toogee tuuti sama xaritu raq bi laa toogaat waxaat ko ko. Mi ne ma effectivement loolu dëgg la, ñëwaat na ci man ne ma kii diw la. Ma ni ko loolu mënul nekk. Mi ne ma diw boobu noonu moo ma boole woon ak sëriñ bi, dama ragal ni moom la. Ma ne ko ah, mi ne ma après ci ñoom ñoo dem Sonatel ak yooyu ut traçabilité ba ñu génneel leen numéro bi, ñu ñëw jox ma ko, ma xool ne leen numéro bii de tur bii moo ci nekk. Ñu jox ma ñetti numéro yoo xamante ni moom lay utiliser. Ma composé benn bi, turam génn, bokkul ak bi muy dóoree. Ci saa si ñoom ñi ni dem nañ porté ko plainte dikk ak police quatrième ak yooyu. Ci laa jóg ci saa si jubali brigade de recherche. Bi ma demee brigade de recherche ci laa dem porté ko plainte foofu. Bi ma ko porté plainte ci saa si ñu entendre ma, déglu ma. Bi ma waxee ñu ne lii dañ koy bàyyi mu sedd. Ci saa si ci lañ ko dem daal di dem jëli ko. Biñ ko jëlee bañ ko indee au début da doon weddi nan du moom. Après ñoom tamit ñu defaat même chose, tracé numéro beeg yooyu yëpp, génnee turam ak yooyu yëpp. Léegi ne ma bu dee xam nga benn plaignant wala dara woo ko mu ñëw, kon ko day weddi. Ci laa woo ñeneen ñeeg ñooñu ñëpp ñëw daal di dugal seen plainte. Ñi mu dóor ñu noppi moo ëpp lu wax, parce que tey jii nii boo xoolee même man am naa ay copains yoo xamante ni du ñu wax fi mu toll nii, ndaxte bëgguñu ci feeñ, bëgguñu ci dara, mais dóor na gaay yu bari. Te sama copains yooyu ku ci nekk am na kuñ ko booleel, kam ko booleel noonu ku ci nekk am na kum ko booleel. Rajaxe na Gueule Tapée, Fann, Médina, bàyyiwul dara. Même ñeneen ñi nga xamante ne xaw na leen xam nii te dëkkuñu fii tamit mayu leen dara.
Rajaxe bi daa dafa élargir de. Rajaxe bi dafa dem ba Europe.
Mais kii du ragal nag. Ba pare il est très intelligent.
Xoolal ba pare, xoolal waa Europe dafa leen gëmloo neen dafa yor daara boo xam te ne 800 taalibe la am.
Daara bu am 800 talibé.
Waaw. Yenn saa yi da leen di gëmloo ne saraxi taalibe yi la koy jox. Comprendre nga? Yenn saa yi buy laaj ndimbal da lay message ne la: "Je vous demande d'aide pour mes 800 talibés à cause du Covid. Merci de la part de Serigne Bokar Sy Ndiaye." Nekk moom Ibra mooy wax.
Déclaré ni am dafa am Ay ndongo, 800 ndongo.
800, moom ay ndongo su ñëpp employé GFM.
Ñu jox ko moom lu war a toll ci lu 800 ndongo war a lekk.
Waaw.
Mu lekk ko moom. Lekkat la ki.
Te xool.
Lu 800 nit war a.
Gis nga ndaw si nee na waa ji nag la gën a bëgg, nag une deux trois mun la nag. Quatre nag, quatre xar, quatre bëy, quatre ginaar.
Te ndeysaan, te nag ñu bari dañ naan ci ñun ñu bari bu yegseegul ci yow da nga naan ak a yomb.
Waaw.
Gars yi ñu leen naxee dafa yomb, fekk ne am na leen lu ci nekk.
Moom laa lay wax. Non, dana la jógal ba pare. Bu ñëwoon ci yow mi dóor la.
Su ma dóoree dina dóor ku dër.
Abaa man ne la waa ji dóor na koo xam.
Dóor ku leel. Dóor ku yor kuy wër di ñaan. Bu ma dóoree de ma xam ni moo ñàkk yërmande nag. Dafa dóor ku ñu xam ñun ñi.
Pire ku ñëpp xam.
Ku ñëpp xam.
Waaw, maa la ko wax.
Bokar moo dóor ku ñëpp xam.
Yow boo ko jeexal na Gueule Tapée, dóor na ku ñëpp xam.
Kon kii bu paree mbir naa kon man naa wàcc sama bopp bu paree kii wala.
Non, mi ngi jël, jàpp nañ ko.
Ah, man ñu toll ni pour mu dóoraat du yomb de.
Xanaa mu génnaat.
Bokar amul ay complice yu dëkk Medina wala yu ñuul yu.
Yu pataa.
Yu ngande, waaw. Kii ni ñuy waxee ci Bokar mu concentré wu ci ñun nii.
Te Medina ak Gueule Tapée benn la.
Ci dafa mel ni mu ngi enregistré di ko jox Bokar kii.
Ah, baax na.
Te technicien la.
Ma du maa ngi wax.
Ablaye Diop, samay wax bu yeggee ci Bokar man ak yow dina am problème. Mais dafa mel ni ba tey moom mu ngi des, dafa mel ni am na ñeneen ñu mu teg diil.
Daa génn Sénégal.
Ah, ci waxi Europe lañ nekk nii.
Waaw.
Boo baaxee nañ déglu.
Nañ dem.
Bokar daal, xaw ma Bokar, xaw ma Ibra. Bokar trompeur la, taskatu yaakaar. Caay-caayam nag foo ko natt rek weesu na ko. La même chose day mel ni lay def ñëpp, lay wax ñëpp. Daf lay woo téléphone, lim lay wax ak li muy jëflante ak yow mënoo lu dul gëm ko. Ak lim lay wax ci yow yëpp doo mën lu dul gëm ko. Te Yàlla xam ne day mel ni day xam yow jour bi ngay jaaxle wala jour bi ngay nekk ci problème, day mel ni da koy xam, da lay woo téléphone. Léegi ñun premier jour bi ñu booleeg moom, sama benn mag moo ñu booleeg moom, moom tam daa am benn xaritam bu ko booleeg moom. Léegi moom daf lay laaj sarax. Man première bi daf ma laaj sarax ne ma danga génn dugub ak soow ak yooyu, xam nga yooyu baax na. Léegi deuxième bi nag sama jëkkër lañ ko boole, mu laaj sama jëkkër benn melo ak ginaar, sama jëkkër jox ko ko. Après deuxième bi, troisième bi laay bëgg a wax, sama yaay woo ko, mu laaj ko ni ko day génne sarax dugub ak soow ak ginaar. Léegi sama jëkkër nag bi mu ko woowaatee moom ci suuf, mu laaj ko juróomi bëy, juróomi nag ak juróomi xar, maanaam lépp loo xalaat juróom la ko laaj, la ko ci laaj. Man nag boobu lañ commencé soupçonné ne kii mënul saay bu waxee rek sarax rek ne benn nag, nag moom da cee gaaw, nag moom da cee gaaw, te dalal naan nga envoyé ma ko ma def ko fii, ndongo yaa ngi fi. Te man ndongo yi yongo, ndongo yi mu doon bubboo nag, te dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Naan yor na 800 ndongo, ci ñoom lay nekk, mi ngi dëkk ba Ndakaaru sax du fi ñëw nag, te yoo mi ngi fii. Bu ñu waxee mu dégguñu. Sama yaay feebar na fi, mu woo sama mag bi ñu booleeg moom, laaj ko nag lim ko laaj yëpp, ñun kooku mënuñu ko wax parce que moom la doon jëflanteel. Laaj ko lu nekk ba sama rax bi mujjee feebar tamit. Première feebaram lum ñu lekkul am lum ñu lekk. Deuxième feebaram bi nag lañ ko commencé gën a soupçonné waat avant muy laaj sama jëkkër nag yeeg yooyu. Sama raq bi jour bi ko feebar bi di daaneel ci ëllëg sa rek day woote, Bokar Njaay day woote wax sama mag bi ne ko démb sa raq bi fanaanoowu leen ci jàmm, defal sarax bi, sarax bi, sarax bi, da ngay jënd moom daal ay nag mooy problème, te dafay bëgg nga envoyé ko. Mais li gën a garaaw, su ma la ne il est intelligent, li gën a garaaw mooy moom Ibra la tudd. Léegi yow boo koy envoyé xaalis bi, il faut nga def turam dëgg. Daf la naan sama raq bi nga koy envoyé parce que man du ma am jot, damay nekk ci ndongo yi. Léegi da nga koy envoyé turu Ibra nag, te moom moo tudd Ibra. Kii daal ravagé nag, du ma ne Gueule Tapée Ndiaye ñëpp la ravagé, boole na ci waa Europe ak ñëpp, kenn des waa Italie ñoo xamante ni dañ leen booleeg moom parce que lim lay won la. Fan ba tey mënuma gëm lii, ba tey mënuma gëm ni Bokar doon nax nit ñi, mënul.
Kii mu ngi koy wax ci faaw ma dugg ci internet yi xool tuuti. Ñoom Moustapha Wilane nee na je pense que du kenn ku mu dóor koo xam dafa bëgg nga dóor ko, nit ñi dañ ko yërëm. Moustapha Wilane moo ma wax loolu. Mouhamed Alassane nee na Maxala ñun Sénégal dañoo bëgg trop affaire sëriñtu.
Dafa bokk ci ñun nag.
Fatima Faye nee na moom bi mu tegee xel moom sëriñ boobu dama wër fépp ne moo génn ci koñ bi nag. Nee na bi mu ko tegee xel dafa wër fépp ne nag kii génn ci koñ bi.
Sëñ bi demoon na ci moom.
Waaw.
Moom Fatima Faye mi sëñ bi demoon na ci moom.
Waaw, dafa mel ni ñoom ku nekk mu ngi réagir, ah, ñu ngi jot seen ay réaction internet yi, donc lu yéeme la.
Moytu ma ñaar yi. Ku ñëw fekk la nga toog nekk sa liggéey di dox.
Mun la kaay ma boole ak sëriñ diw.
Te yoonam nekkul ci yow.
Te yoonam nekkul ci yow. Même bu yoonam nekkee ci yow sax.
Te xamul ku la Te xamul ku la jur, xamul fuñ la boote, xamul nun la kii. Loo boote ci ay sëriñ.
Aba. Aba, moytul ma paas ngeen di liggéey ci rajo, mu ñëw la naan la ay am naa sëriñ bu ay, kaay ma boole la.
Ay sëriñ moom du lu ñuy bokk moom. Na ku ne gérer say sëriñ.
Moytul ma Taximan, moytul ma taximan bu bëri wax ba naan la am naa paa bu ay bu dëkk dëkk nangam dëkk nangam.
Gérer say paa rek.
Dafa bëri ay courtier wu sëriñ ci taximan seeg chauffeur ñu ci bari.
Paas man yor naa samay paa de. Kumpentum, Bakel, may malien. Man ay paa yu wii ko man am na, mais am na benn paa bu ma def lu ma tiit nag. Daf ma am ay bien yu ma jox ne ma naa dem sangu. Fii ak 10 at dina neex ci man ba jaaxal ma, naa ñëwaat ci moom, bu ko defee man leeral ko ni neex na, mais un pas ab mais un an avant yooyu paa bi dem. Dama xamul ndax li mu wax day maintenir, mu ngi maintien ba tey li mu wax wala, parce que dafa ne ma fii ak 10 at, mais avant un an moom paa bi gaañu na ba pare. Dafa ne ma fii ak 10 at di nga ñëwaat ci man ne ma neex na ba jaaxal ma, mais avant un an mu dem.
Ma tax ko 10 at.
Dama non, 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 ma xamul ndax damay maintien, ñaan gi day maintien wala.
Du loolu.
Dégguma li ngay wax, may sa may sa yoon nekkul ci plateau.
Non, du loolu de, du loolu de. Wax dafa laaj déggin.
Ah, avant 10 at yi man maay dem ne ko neex na. Léegi Yàlla baax na, mais dafa am loo xam ne mu ngi xew biir Yëmbal. Metti na ma ba ci kanamu Yàlla.
Muy?
Parce que bugguma Yëmbal ñu leen di wax ci lu ñaaw. Bugguma Yëmbal ñu leen di gis ci lu ñàkk fayda wala ñu leen di wax ci lu bon. Femme bi nga xam ni dañ koo takkal soxna, dañ koo takkal wujju, mu toj kër gi, toj suñu biir kër gi ñu takkaloon la. Suñu koñ la.
Mu ne?
Neexuma ba pare paa bi génn jël chaise yeeg yëpp toj ko, muy kër gi ñu takkaloon biir Yëmbal. Loolu dara neexuma ci.
Yaa ngi màmm de, Aba.
Alal la.
Femme bi Yoff la, loolu Yoff la.
Fexe leen maa génne ko ci place bi.
Loolu Yoff la.
Kon man maa yeewagul kon.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure sortie dans quartier Dakar Plateau, Cap Plateau, construit en 1902. Bisma defal wax naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général, la présidente à la F Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 wala 2012 Macky Sall bi 2012 mu ñam ma fi nga xaar ba am ki woote bëgg jot président, kooku la war a doon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Yeah, ça va, ni mu demee gars yi, naka waar?
Sant Yàlla bu wér. Joxal tur beeg sant bi te nga sellal kàddu yi.
Naka bagage yeeg affaire yi, mi ngi nice quoi.
Ma ne wuyu ma.
Naka vague yi, vague yi?
Xam nga ne biir palais ngay woote.
Waaw.
Kon na kàddu yi tegu ci yoon.
Non, nice, day nice, day nice.
Ci éthique et déontologie.
day nice. Oui, maa ngi tudd boy go quoi, go.
Nan?
Go, go.
Góolan?
Rago quoi, góor quoi, mais go la quoi, xam nga surnom bi go la quoi.
Doon doone Maa ngi tudd góor rek.
Waaw, mais xam nga go ak góor rek, c'est la même chose quoi, mais xam nga sama
Ban même chose? Lan lu ne sa carte d'identité?
Mais carte d'identité bi góor la quoi, mais
Mani bàyyi leen di soppi seen tur yi nii ngeen di def ba gaañu ci àll, ñuy laaj seen tur, kenn du xam ni ngeen tudd.
Waaw, dama ni gars yi, xoolal. Yooyu yëpp yow yaa ko fi tudd.
Waaw kay. Waaw, lu waral sa woote ci biir palais bi?
Waaw, woote bi mooy dama bëgg am lu ma ñaxtu quoi.
Lan ci la?
Waaw, parce que nit ñi buñ leen toppee naan xam nga kii lab na fii, kii lab na ci tefes gi, kii lab na fee, te ñun ñu ma war a vacances, day métti quoi.
Léegi yow
Da ngay comprendre. Donc bu ñu yàq vagu gars yi quoi, toog naan bon, non, ñii lab c'est normal quoi, parce que bu fekkee ne da nga ñëw bon ci géej, xamoo ndox, nga ñëw dugg soobu rek comme ça, bon, man nga lab quoi, mais ñu bañ a xam nga jaxase xelu gars yi quoi, naan leen kii, parce que ñun dañu war a vacances, dañu war a vac quoi.
Dama ni Vacances am na foo mën a yem.
Oui. Oui.
Ndox mën ngaa mën a féey bay bëgg a dee.
Oui.
Jaay ka marché Colobane, jaay ka góor ga fa doon jaay garabu sàcc.
Oui.
Daa jaay bay ñibbi, làmb ñaari poosam yëpp ñu sàcc téléphone am ak kalpeem.
Waa, gis nga.
Ndax dégg nga ma? Luggukatu jaan ba jaana ko mujjee. Mën ngaa mën ndox dem di féey, lab ca ndox ma. Dafa am fu nu war a féeyee ak fu nu war a fu warta féeyee, fu nu interdit. Bàyyi leen foofu.
Xam nga loolu yëpp li ko indi mooy féey individuel quoi.
Luy féey individuel?
Mais booy féey ak sa booy, xam nga.
Dégg nga li may waxatee ngi noonu.
Féey ak sa booy yooyu mënu la arrivé quoi.
Yow mënaloo sa bopp dara naan féey ak sa booy.
Waaw, mais ban mënal sa yow da nga ma xam, yow may xam lu ma mënal sama bopp, lu ma ko mënal.
Moytu leen ndox mii.
Non, dama ni bu ñu yàq jaxase xelu nit ñi di leen tegalaan ay gaa ngi lab, gaa ngi, d'accord, bon, am na ñuy lab te ñooñu d'accord, rafetlu wuñu ko, mais aussi nañ ñu xam ne dañu jàng ba pare, mag yi ñëw, ñu war a ànd ak suñu booy dem plage, lekk, lakk jën, sangu, dugg, génn, paccax paccax yi. Bon, loolu waaw.
Mani Mani boo bëggee lakk jën, nga dem ca marché ba, ngeen jënd seen ñaari saami yeboy wala ñett, dem seen biir kër.
idée la quoi. Idée la. Non. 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 Non, tout sauf ça, du ma lekk yabooy.
Ngeen boyal furna taal.
Non, yow tamit sëñ bi, yow yaa ngi may dépassé ah.
Eh. Bàyyi leen ndox mi.
Non, yaa ngi may dépassé Yabooy dafa bari yàq.
Moytu leen géej gi.
Moytu leen géej gi.
Dama nii, déglu ma, géej gi nanu moytu, mais ñun mënuñu ko moytu.
Ah, kon baax na, jërëjëf.
Parce que ñun dañu jàng Année scolaire bi ba mu jeex.
Ba baax na. Léegi Wuyu ma.
Nu war a vac buñ influencé nit ñi.
Léegi dem leen fii. Dem leen fii.
Waaw, man je m'en fous ay yooyu ngay teg quoi.
Ok, baax léegi.
Man li may teg mooy sama boy, kenn mënu ma tee ànd ak moom vac.
Waa léegi coupé naa la.
Ok, yaa xam.
Ultérieurement.
Ok.
Go.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Merci d'être avec nous sur Radio Futurs Médias. 10h, le point sur l'actualité. Et d'abord, l'intersyndicale des travailleurs des collectivités territoriales du Sénégal.